Allo, salaamaaleykum mbokk yi, sama xarit yi, dellusiwaat naa ak yéen ci seen waañ sama naar soxna Khadija. Waaw, di leen nuyu, di leen ziar, di am mbégte bu baax, di kontaan ci yéen aussi, di gis jàppale bi. Gis naa kii bi fan yi voix yi mi ngi dem, macha Allah. Donc kon di leen gën a indil rek yu bees tàq. Waaw, lii couscous lañ koy wax, couscous marocain. Tey nag couscous marocain façon naar bi laa leen koy defal. Voilà, di toggal nag sama mbokk yépp nag, ah kontaan bu baax a baax a baax, comme ni ma leen ko waxee léegi. Léegi bu ma leen indilee seen couscous marocain bii nii, dama leen di expliquer. Xam nga couscous moom yaa xam bu dijj bi wala bu sew bi, bu la gënal rek, parce que ay façon ma la am, dégg am na bu sew, am na bu dijj. Man bii laa taamu tey. Waaw, nga am sa soble. Bu fekkente ni si ba am na beneen manière bu ñu koy defaree bu nga xam ne moom dañ ciy boole ay marché douane, affaire yooyu, def ko xujur xujur. Mais tey dama leen bëgg a indil bu simple rek, bu naar, nga xam ne moom da ngay jël yàpp bi lakk ci four bi rek, pare def ci sa garbanzo. Garbanzo bi moom mooy ànd ak sa couscous marocain bi. Voilà, mu ngoog ingrédients yu si yu yem yemaay rek lañ soxla tey jii nii, parce que dañ ko bëgg a def couscous marocain bu yem, bu bëriwul ay xojor xojor, dégg ak suñu soble, suñu beurre. Beurre bi après moom lañ ko kiiwee. À part beurre bi, am nañ suñu zaafaran. Zaafaran ñu ngi koy wax, defe naa safran ci français, safran. Voilà, am nañ suñu nokkos bu saf sap bu ñu boole laurier, brexil, xam nga, laaj, poobar, kaani, defar ko ba mu jaar yoon, teg ko nii. Mooy suñu roof bi nga xam ne moom la ñuy roofe ganaar bi dem ci four bi, parce que dañ koy njëkk ci four bi. Bu ñu paree soog a jël xamus bi teg ko ci kaw mu doore ndànk, nga defar sa couscous à part def ci biir. Taamu nañ tamit, man bu may defar ganaar bu jëm ci four bi, toujours dama ci boole limon. Limon bi gis nga comme ni ma ko defee nii, dama ko commencé defar tuuti ay xorom ak ay kimas yooyu ma commencé saf, teg ci boor bi ay laurier, comme nu nga ko falta ko, lu nga xam ne du falta mu ko ci sama waañ muy laurier, dégg nga. Am nañ fi poobar bu nga xam ne kenn dëbb ko. Voilà, li nga xam ne mooy dem ci biiru ganaar bii nga xam ne bu paree mooy tege ci couscous bi, poobar bi day dem ci biir ba pare, mais day am ay benn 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 poobar, du bëri nag, ça dépend ci yow nu nga ko bëggee rek. Mais dafa togg la bu nga xamante ne si boo koy lekk, booy lekk soble bi da ngay daj ay doomu poobar ci biir. Voilà, am nañ fii suñu xorom, voilà, li nga xam ne du falta mukk. Am nañ suñu épices yi ñu mixé nii, mooy kamoon, tuuti korkom, ah ak kaani bu kii poobar bu poobar normal, ak beneen kaani polvo rojo, ak beneen kaani bu sew bi. Waaw, léegi nag am na suma yenn xarit yu ma doon laaj ni ma ndax ganaaru orno mën na nekk ganaar entier wala mën na nekk muslo, mooy pooju ganaar yi. So pooju ganaar yi mën na nekk, mais ci kaw nga raxas ko ba mu set te bul dindi der bi. Léegi boo ko dugalee ci biir, raxas ko, bomb ko ba mu set wecc, fexeel ba bàyyi der bi ak quelques graisse yi nga xam ne mooy nekk ci boor bi yii nii, bu ko daggaale, parce que mooy protéger ganaar bi ba du wow. Yaa ngi dégg? Yi ci des yëpp boo paree mën nga ko leel ndànk dindi ko. Yaa ngi dégg? Mu ngi nii, mooy pooju ganaar yi. Ak def naa ci benn ganaar bu nga xam ne ganaaru ñum la. Bu soobee Yàlla moom la ñuy teg ci kaw kii bi, ci kaw couscous bi bu paree. Léegi kon ñu jublu nag ci nuñ koy toggee. Nuñ koy toggee mooy mariner ba mu saf rek. Waaw, boo ko mariner ba mu saf, daal di dagg sa soble nii, mariner soble bi dugal ci biir. Xaaral ma commencé ak yéen. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax nag, di leen ziar. Ah, sama rakk ji Mariama, yaayu Ali, maa ngi lay nuyu. Yow de sargal naa leen, gis naa jàppale bi, macha Allah. So buñ defee ni def ko suñu xorom ba pare, daa di ñëw nag di ko kii ndànk, rof ko ndànk, mariner kii, piqué ko ndànk, piqué bu jaar yoon, soog ko dugal ci four. Boo ko dugalee ci four bi ba mu doore ba kii nag, ci ngay soog a jël xamus bi def ko ci botam boor bi, fekk defar nga sa mariner bu jaar yoon. Bii façon togg naar la. Voilà, beneen yoon ñu ñëw ak yéen ci yeneen façon togg sénégalais yi. Xaaral ma yëkkati li. Voilà, muy.
Couscous marocain bu nga xam ne ganaar lañ ko defaree, tànku ganaar. Léegi pour mariner suñu ganaar bi, dañ koy njëkk a piqué. Boo ko piqué, piqué bu jaar yoon comme nii rek. Souvent dama leen di wax piqué bi moom kenn ku nekk ak moom la arrangé rek. Voilà, comme wàññi moom du jóg ci suñu loxo yi, du jóg, duñ jóg ci di ko agressé. Ku mën a tàmm façon bi itam di ko piqué ganaar, gis nga ko laurier moom moo gën daal. Comme ni ma ko waxee woon keroog bi ñuy def méchoui ganaar, lii méchoui la rek bu nga xam ne boo paree danga koy soppali, au lieu que mu nekk méchoui bu wow carrément, mais day am benn façon xeetu ñebbe bu ñuy wax xamus bil arabiya. Xamus mooy garbanzo. Xaw ma ndax baat bi waxoon naa ko, parce que léeg-léeg langue bi daf ma dee rëcc pour ma wax ko, pour nga ngeen dégg lan la. Ngeen maa ngi jéggalu ci baat boobu. Defe naa xamus bi moom mooy garbanzo. Voilà, mooy bi ma leen présenté woon léegi, mooy doomu ñebbe bii nii. Voilà, bii nii moom mooy garbanzo. Léegi roof moom yaa xam, comme ni ma ko waxee léegi rek, fexeel ba roof ko roof bu jaar yoon. Ah, man souvent tànk dënnu ganaar rek lay roof, bàyyi tànk yi. Léegi nag comme yii noonu moom tànk kese la, moom mën naa ko laal tuuti. Mais bu dee ganaaru ñumu bi, damay préféré def dënn bi, bàyyi tànk yi pour xale yi nga xamante ni que si ñoom kiiwuñu. Waaw, yemale rek. Mi ngi nii, nokkas bi korkom laa ci def ak kamoon ak laaj. Waaw, comme toujours rek li ñuy nokkase. Waaw, ba tey ñu ngi nii di continuer ci suñu kii bi. Léegi bu fekkee ni kii nañ ko, piqué nañ ko ba pare, nii la ñuy def rek, jël marine bi ci kaw, daal di ko ciy laal nii ndànk, frotter ko ci ba mu normal. Xam nga laaj la ak kii yi. Waaw, togg yi togg jaboot yu gaaw la, jàmb rek dugal ci four bi. Waaw, defa ko ba mu normal. Mu ngi nii. Léegi dañuy ñëw juste ñëw wax ci suñu kii bi, suñu soble bi bii nga xam ne ganaar bi dafa ne ñum nag. Waaw, boobu mën nga jël nokk si lu toll nii, jaarale ko ci biir, parce que moom day am ay soble ak ay poobar yooyu, poobar bu mokk bii nii ci kawam la jëm fi mu toll nii, soobee Yàlla. Waaye koy def nii ba mu egg, xam nga, bàyyi ko noonu. Aywa, xam nga kii moom roof moom, mariner moom toujours dafay laaj rek nga daal di koy xaw a bàyyeendi tuuti. Léegi bu ñu ko mariner nii, léegi nga dugal ko, léegi danga koy bàyyi tuuti. Xam naa pour ñu bañ a gën a kii, ñu wax léegi suñu soble, xool naka la ñuy def ba jël soble bi dugal ci biir ganaar bi. Voilà, dagg-dagg bu gaaw rek, bu sew. Bii comme couscous lay àndal, doo ko dagg-dagg bu gudd. Voilà, danga koy dagg-dagg bu nga xam ne carré la, nii lay mel. Voilà, wat tak rek nga daal di koy dóor mu daanu. Waaw, léegi boo daggee nii sa soble ba pare nag, daal di koy teg, mun nga ko mélanger ci diggante bi nii. Voilà, léegi amoon nañ fii suñu laurier bi. Laurier bi comme dafay jëm ci biiru ganaar bi, danga koy def nii rek mu xaw a tas tuuti rek. Voilà, nga daal di koy boole sa soble bi nga xam ne day jëm ci biiru ganaar bi ak limon bi, daal di koy laal tuuti épice bu bariwut nag, parce que xam nga daanaka saf na ba pare. Yaa ngi dégg, laal ko tuuti say yu saf safaan rek. Li boo paree ci kaw la jëm.
Moom mooy limon bi ñu dajale woon, bi ñu daggoon noonu, boole kook soble bi, day dem direct ci biiru ganaar bi. Bu ko defee moom bu paree day dikk jaar yoon ànd ak laurier bi nii, jarul muy bari ay ñama-ñama. Léegi xam nga kon ci biir amoon na roof kii bi daal, nokkos bi na yi ngi koy boole limon bi ak tuuti soble bi, daal di koy def nii. Am naa fi leneen luy xaw a nuroog kii bi. Biiru ganaar bi moom comme nii la demee, mën nga ko roof ba mu fees, nga daal di jël sa benn palijoo tëj ko, nga xam ne du génn ci pool bi, parce que bu génnee dafay xam noonu la. Lii mariné bii nii, bu ngeen xoolee du mariné pojo bu nga xam ne moom la ñuy def orno direct. Waaw, bii boo amee même sa junjeer mën nga ko ci def. Voilà, defal ko sa mariné bu saf sap, daal di koy tëj nag. Léegi boo paree yi nga boole woon nii, épices yi ñu boole woon nii, moom ngay jël rek sotti ci kaw ndànk rek, jaxase ba mu egg rek nga sotti ci kaw ndànk. Voilà, lii moom togg marocain 100% la, mais togg bu jaar yoon la, macha Allah. Mooy korkom ak pimenté bu kii bi, polvo bi ak sa poobar ak sa kaani, daal di defar ba mu jaar yoon. Léegi biiru ganaar bii nii nga defoon soble bi, boobu danga ci def tuuti poobar bu nga xamante ni que si poobar bi ay doom la, nii nii dañ ko ci dugalaale. Am na sax ñu nga xamante ni si dañuy def poobar bu bari, fekkee plat bu mel nii la, dangay jël poobar bi rek roof ko ci kii bi, mu ànd ak soble bi demandoo. Am na ñu taamu genre togg bi nga xam ne bu ñuy lekk dañuy daj doomu poobar yi, lu baax la ci mariné. Boo ko mariné nii nag ba mu saf sap, xam naa dangeen xaw a laajte sax ne soxna si moom bëggul vinaigre lu bari, waaye daanaka bañuma ko nag, mais limon laa gën a préféré man ci samay mariné. Voilà, dinaa def nag vinaigre tuuti rek, lu bariwul. Voilà, léegi am na tuuti kib lu ñu dese woon, kib boobu noonu moom la ñuy def nii, teg ko ci kaw. Mariné ko ba mu saf nii, daal di tëj pause. Pasa. Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ba tey ñu ngi suñu mariné rek. Xam nga comme ni ma leen ko waxee woon, genre mariné ganaar bii nii ñu ngi tudd buharat al arabiya bi dajaaj. Buharat arabiya bi dajaaj moom mooy épice naar yi rek nga boole ko ganaar ci gàttal. Voilà, épices yu neex la, bu ngeen ko tàmmee billaahi bu ngeen ko bàyyi. Nii nii dafa neex ba dee. Waaw, léegi boo defee nii def sa tuuti moutarde rek, ganaar bii nii comme soble bi dañ ko dugaloon nii, ngeen di bàyyi xel na gis nga kii nii jarul dagg, parce que moom mooy graisse bi nga xam ne presque moom mooy garder ganaar bi mook der bi. Boo ngeen paree nag ba pare nga xam ne kiiwu la rek, mën nga ko dindi, waaye nii rek ngeen koy def, tëjaale ko ci biir. Man duma ko dindi, graisse bi nii duma ko dindi. Bu may defal ganaar orno nii duma ko dindi, dama koy bàyyi ci biir. Moo pare jël sama benn palico def ko nii, mu daal di tëju. Xam nga léegi nii soble bi dootul génn, xam nga bu génnee day xaw a xam ci biir kii bi, ci biir orno bi. Léegi ñu jël suñu zeytu wazir. Zeytu wazir mooy huile d'olive bii nga xam ne man dama koo taamu souvent. Daal di koy teg ci kawam ba pare nëpp ko nag. Gis nga genre mariné bi dafa laaj ñu bàyyi ko ay 30 à 40 minutes soo ko dugal ci four bi, dégg nga, parce que laaj la ak ay buharat arabiya. Nga jël sa zeytu wazir bi daal di koy teg ci kawam ndànk, yaa xam dëwlin boo bëgg daal ak boo am, mais man bii laa taamu, mooy huile d'olive zeytu wazir. Léegi bu paree nii nga daal di jublu nag ci tëj ko nii carrément. Boo ko defee nii ba mu egg, Daal di koy bàyyi fële, teg ko fi nag, daal di soog a mën a jublu ci sa mariner. Tëj ko nii ba mu xaw a kii, ba mu xaw a nugg bu baax ba pare, soog a génne ndànk. Mën nga ko teg nele moom muy kii, dafa laaj 30 à 40 minutes pour mariner bi dugg ko bu baax. Léegi nag avant loolu nga commencé nag dagg sa soble, parce que soble bi doo ko togg noonu, moom day dikk ci four bi fekk si ganaar bi. Day dugg ci four bi fekk si ganaar bi. Nga dagg ko dagg bu gaaw rek, bu carré comme ni nga ko defee woon na le. Comme xamus bi dafa rond, léegi daggu soble bi moom day carré carré bu sew nii, day dugg ci four bi encore. Lépp ak baral rek. Voilà, ñu togg bu neex a présenté ba pare gaaw. Xam nga léegi boo defaree ganaar bi nii, comme mën nga ko defar ba mu egg nii, tey nga bëgg a def couscous marocain, bu subaa nga bëgg a def beneen plat, par exemple nga bëgg a def yaasa wala nga bëgg a def chou wala dara, nga defar sa sauce fële à part rek, jël ganaar bi tëmbal ci biir, fekk yow lakkoon nga ko ba pare. Voilà, xam naa ne ci kanam rek ñu ñëw bu ñu defaree suñu mariné ba pare, soog leen a woon ñu dugalee kii bi ci four bi. Mbokk yi, di leen ziar bu baax a baax rek, di ñaan Yàlla loxo yi muy jëm kaw nag, dégg nga, like nay bëri, macha Allah. Te kontaan nañ tam nag, wax dëgg Yàlla, te xaaruñu dara. Waaw, gis nañ jàppale bi, macha Allah. Soxna Wude Mariam, maa ngi leen di nuyu lu bëri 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 bëri. Merci beaucoup. Ufal ma sama doom yi. Ciao. Di ziyaare bu baax a baax a baax sama rakk ju jigéen ji nga xam ne moo ma yónnee sungufu naar yu neex yi may togg, muy bonko an ca Dubai. Bonko an, nuyu naa la, bonko Caam, di la xamal ne sa épices yaa ngi nii ma ciy togg lu jaar yoon, aha, di ci gérer. Yal na Yàlla def jàmm. Ok, kon ba ci kanam rek ñu gën a dellusiwaat.